Xam ni en tout cas door nañ ko ci administration bi à ce que ñëpp mën di liggéey li nga xamante ni moom mooy heure, di mën a wàcc heure. Kon mën nañu wax ni c'est une bonne nouvelle.
Waaw Khalifa, loolu bonne nouvelle. Maa ngi gis ay certaines personnes. Li ñuy wax rek, am na ñoo xam ne tey ba tey mënuñu wanaasu président Diomaye, mënuñu wanaasu Ousmane Sonko. Lu ñu indi rek nga indi prétexte, parce que naan am na lu ko jiitoo. Appareil yi ñuy jënd ak millions yi nga ciy def ak nangam nangam. Dama naan léegi millions yi nga ciy def, léegi ñàkk gi nga xamante ni tey suñu administration bi maam ñàkkoon na ko demee rigueur. Ñi nga xamante ni wóoruñu woon ndax dinañ liggéey wala duñu liggéey, ñi nga xam ne tey est-ce que ñi ngi fayeeku ci seen tur te ñoom ñi ngi ci service bi am déet, millions yi ñu ci doon ñàkk, gaspillage bi daan dem noonu, xaalis boobu daan dem ci mëye jamono boobu foo ne woon, lu tax waxoo ci loolu? Gis nga Khalifa, li ñuy wax ci transport bi la ñuy wax fépp. Il fallait que yow fii nga toog gis administration ñu politiser ko. Période boo xamante ni nit day soxla këyitu juddu wala nit soxla benn certificat de décès wala beneen certificat boo xam ne papier urgent la, ka ko war a signer moom ma nga ca dem na politique yi. Lijjantiwul ni moom dek lii nga xam ne signature am rek moo ko war a valider. Nit soxla na ko urgent te période bi amul lenn lu ko mën a permettre mu bañ a toog bureau pour mën ko signer. Li El Hadj doon junj sànq ci maire yi, maire bu cumulé deux fonctions wala trois fonctions, balaa ñu lay signer jox papier ya ngay signer ci maire ba, dañ la koy indil sa beneen bureau ba ngay servir. La nga war a signer ca mairie ba, dañ la koy buubal indil la ko ba ca beneen direction bu ñu la nommé.
Ok, loolu xam nga loolu handicap la.
Handicapé population bi dañuy toog 2 jours, 3 jours, 4 jours, une semaine, 2 semaines di daw ci ay benn papier. Moo tax Khalifa, administration bi loolu moom li ma wax ci suuf seeg ci transport bi, na ci état bi dem ak rigueur jusqu'au bout. Dina am ay lobby yoo xam ne dañuy nekk ci suuf ak yooyu parce que du leen arranger. Mami, soo demee ci ministères yi, direction yi, service bu nekk ña fay liggéey, bu ñu pointé ñu identifier la nga dugg, xam ne yaa ngi heure te buñ ci yem.
Buñ ci yem.
Buñ ci yem ci identité maam pointage kese.
Dañ dem au delà.
Boo duggee sa bureau, est-ce que liggéey bi nga war a def yaa ngi koy def? Est-ce que liggéey bi nga war a def carrément yaa ngi koy def à l'heure? Duggoo toog naan café raytaan nangam nangam. Maam dañu maam réew mi manque de sérieux dafa bari ci secteur boo laal. Loolu Khalifa lu ñuy rafetlu la tey, ñaan ñu yaatal ko ba pare mu am suivi boo xam ne après day am contrôle, di am sanction après nag ci képp koo xam ne nii fautif nga, boo xam ne dala lenn faute bi maa tey la, amul lenn lu koy justifier. Su boobaa nag danañ mën a respecter lépp Khalifa, ndax fii da lay biir ne am na ñoo xam ni retraité nañ bu yàgg, ñu wàcc leen ci seen place, am ñoo xam ni liggéeyun di fayeeku, am ñu ñuy fayeeku ci seen tur, am ñu faatu bay bu yàgg ñuy fayeeku ci seen tur.
Yéeme na, ma ne ko yéeme na.
Fii ci Sénégal.
Moor yi sax dañu am salaire.
Waaw, surtout loolu.
Moo tax Ousmane Sonko bi mu ñëwee am na kàddu yu mu njëkk a wax ak président Diomaye. Bi laa yëngal nañ lu bari. Seen kàddu, seen déclaration yi njëkk yëngal na lu bari. Te gars yi wax ji moo wax ji daal néew lool, mais jëf acte yi ñuy posé, li muy redressé, résultat bi du yàgg, léegi nga gis ko après.
Incha Allah.
Xam ne ndekete lii mi ngi woon ci dëkk bi.
En tout cas ñoo ngi gis ñuy ruube rek te kenn xamul lu ñuy ruube. Voilà, Hadj Mansour mu ngi noonu, comme li nga xam moom la ñu gis ci mooy système de pointage bi, ndax du nekk loo xam.